Bismillahi rahmani rahim. Suratul fiili. Yàlla dogal na ginnaaw bi ñu jógee suratul humazati, ñu ngi dugg suratul fiili. Suratul fiili Yàlla dogal na Makka la wàccee, ay aayaam 5 la. Yàlla mu ne bismillahi rahmani rahimi. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Yàlla mu ne alam tara boobu Yàlla ngi fàttali Seyduna Muhammad mi maam Limaamu. Yàlla ne ka ndax jotoo xibaarab kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, ni nga xamante ne sa boroom def naka ña yoroon ñay ya. Asxaabul fiil Yàlla dogal na ña yoroon ñay ya mooy benn waay bu Yàlla mayoon nguur, koo xam ne mu ngi tuddoon Abraha. Abraha la tuddoon, Abrahal Aslam. Abrahal Aslam moomu Yàlla daka mayoon nguur. Bi ka Yàlla mayee nguur, Yàlla dogal jamono yooyu nit ñu ngay dem Kaaba ga, ndax Kaaba ga moo leen mag ñoom ñëpp, ndax Kaaba ga maam Ibrahima ka tabaxoon, te ñoom ñi seen génération fekkew ñu woon sax maam Ibrahima. Waaye Yàlla dogal na Kaaba ga na muy baree mbooloo, ndax Kaaba ga jaam Yàlla yëpp fa daa daje. Léegi nag Abraha Yàlla dogal na moom mu am benn dëkk boo xam ne Dinos la tuddoon, boo xam ne dafa tabax benn bâtiment lu mel ni Kaaba, tudde ko Kaaba, mais nag du Kaaba, ndax moom benn bâtiment la fa tabax, mais da ko defar ba mu xaw a nuroog Kaaba, mais du Kaaba, bâtiment la fa tabax. Léegi nag comme moom Yàlla dogal na jamono yooyu Yàlla may naka nguur, bi mu kamee nguur it may naka mbooloo. Léegi nag mu bëgg gaa yi di jóge Kaaba ga di ñëw si foofu mu tabax pour nañuy def Kaaba ga ñu koy def foofu. Bi mu oowee mbooloo mi, mbooloo may nekk Kaaba ga bañ, mu soñña ba sonna ñu bañ. Xoolal moom dëkk si la jóg ak mbooloo mi ko Yàlla wërsëgal. Xoolal mu ne léegi kon solution bi mu gis moom, mu wax waa këram ñoo ñu nga xamante ne booy seet duñu xelaat, ndax kuy xelaat loo xamante ne lii ab yonent moo ko fi bàyyi woon waroo kaa laal. Léegi nag ñoom ñu ne kon nañ jéem a toj Kaaba gële, bu ko defee gaa yi mën a ñëw, moom fi mu leen di oo gaa yi fekk kasi foofu. Allahu akbar, lay Yàlla, Yàlla rek kay Yàlla. Xoolal Yàlla da lay wan ne àdduna loo gis léegi rek histoire yu bari jiitu woon nañ leen. Wata Yàlla ne fasiru fil ardi fanzuru kayfa kaana ahibatul mukazzibin. Dox leen ci kaw suuf ngeen xool mu jëg ñi nga xam ne dañ daa weddi ni ñu mel. Daa ngi dégg? Allahu akbar. Fasiru fil ardi fanzuru ngeen xool kayfa kaana ahibatul mukazzibin. Ngeen xool mu jëg ñi nga xam ne dañ daa weddi ndeysaan yonent yi wala xéewal Yàlla yi ñu koy weddi. Allahu akbar. Wata Yàlla mu ne Abraham moomu nag ndeysaan bi mu nee day ñëw, léegi Yàlla dogal na histoire bi jàll. Histoire bi jàll mooy léegi information bi jàll na. Yàlla dogal na Abdul Mutalib bi mu ko yëgee, Yàlla dogal na boobu Abdul Mutalib tamit Yàlla mayoon naka ay nit ñoo xam ne daanañ ko déglu. Abdul Mutalib wax ay nitam ñi ko Yàlla booleel moom it, xam nga tey ñi ko Yàlla booleel mooy mbooloom. Mu ne leen léegi xam nga nan ngeen di def? Ñu ne waaw. Mu ne leen léegi Yàlla dogal na da ngeen di dem si kaw doj yi, ngeen yéeg foofu, Bu ko defee Yàlla dogal na ndax ñële mbooloo mii di ñëw anjun suñu mbooloo, mbooloo ma le moo leen ëpp. Bu ko defee ngeen dem sa kaw doj ya nga xam ne ñoom buñ ñëwee duñ leen gis. Léegi nag am si ñoo xamante ne si mbooloo mi lañ nekk, ñu ne ko mais Kaaba gi nag, Abdul Muttalib ne leen inna lil bayti rabban yaxmihi, néeg bi am na boroom bi ka moom moo koy gardeel boppam. Allahu akbar, allahu akbar. Kon Laay Maxtaar, lii am jàng bu rëy ngi si. Te jamono yi Seyduna Muhammad mii maam Limaamu, sama maam ju tedda ji, ba mu weexee démb bi nga xamante ne moo feeñoon sa Makka, Yàlla feeñal ko fii si ñuul, feeñal ko fii si Yoof mu ñuul. Xoolal, te déggoo ma ne jamono yi sama maam ji Yàlla feeñaloon sa Makka weexal ka, feeñal ko fii si Yoof ñuulal ka, jamono yooyu feeñagul woon. Allahu akbar. Même Yàlla dogal na sax sa at moomu la feeñ, ndeysaan. Xoolal, Yàlla dogal na bi nga xamante ne dëkk ñoom def nañ loolu. Abraha nag ndeysaan, Yàlla dogal mu ànd ak mbooloom. Xoolal, Yàlla dogal nag ne nag léegi nag Kaaba ga la ñuy uti ji. Moom la nu sunu borom di fàttali. Yàlla nag mu ne yonente bi alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Yàlla mu ne yonente bi ndax jotoo xibaarab waa ñay wa ña nga xamante ne ñoom ba ñu jógee ne dañuy toji ji Kaaba ga, li leen sa boroom def. Yàlla di ko fàttali yonente bi, ndax boobu yonente bi fekkew ko woon. Déggoo ma ne jamono yooyu yonente bi feeñagul woon. Xoolal tey loolu ko Yàllay fàttali yonente bi, noonu la ñu koy fàttalee ñun ñii. Te fàttali gi am njàngate siy bokka, mu lay xamal ne Kaaba ga foofu néegab Yàlla la. Xoolal, kenn mënu faa lor kenn, dara mënu faa lor kenn. Moo tax nga dégg Yàlla ne inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi Bakka mubarakan wa hudan lil alamin. Allahu akbar. Loolu dafay am solo, ñu bàyyi loo ko xel jaam Yàlla yi. Yàlla ne ka dëgg alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Yàlla mu ne yonente bi ndax xibaarab ni sa boroom def waa ñay wa, ña yoroon ñay ya, mooy waa ñay wa. Xam nga tey dañ naan waa ñay ya, mooy ña yoroon ñay ya. Jot na, jot si na si yow. Kon léegi jot xibaar ba egsi na si yow, ndax Yàlla suñu boroom moo xam ni nga xamante ne moo fa amoon. Tey jii nag moo la ko xamal yow it, yow yonente bi. Parce que Yàlla ne ko alam tara, ndax jot na xibaarab kayfa faala, nan la def rabbuka sa boroom bi asxaabil fiili, ña yoroon ñay wa. Yàlla mu nekk nag alam yaj'al kaydahum fi tadlilin. Yàlla mu ne alam yaj'al, ndax Yàlla deful kaydahum seen pexe fi tadlilin, seen pexe doon loo xam ne dafa réer. Allahu akbar. Ak réer la si def seen pexe. Ñoom pexe gañ bëggoon, Yàlla da ko réeral, pexe ma sànku. Lan moo tax Yàlla réeral pexe ma? Yàlla mu ne nag wa arsala alayhim, Yàlla dafa yebal si ñoom tayral. Yàlla mu ne tayran, ay picc, abaabila, picc yoo xam ne dañuy def ay mbooloo par groupe. Allahu akbar. Picc yi dañuy ñëw par groupe. Te picc mu ne Yàlla dogal na booy ñëw, Yàlla dogal na, xoolal, Yàlla mu ngi la jox wenn xeer nga téyewaale ko. Xoolal, moo tax Yàlla mu ne wa arsala, mu yebal alayhim si ñoom tayran, ay picc, abaabila, picc yoo xam ne mbooloo la ñuy def par groupe, mooy ñëw mbooloo mi par groupe. Allahu akbar. Yàlla mu ne nag tarmihim, picc yi di leen sànni bi hijaaratin, si ay xeer, min sijjiilin, xeer yoo xam ne si sijjiil la jóge. Sijjiil nag mooy xeer yoo xam ne Yàlla dogal na ban la woon, ban bi dem ba wow dëgër këj doon ay xeer. Xoolal, Yàlla dogal na moom lañ leen doon sànni. Xeer woo xam ne xoolal picc mu mën a doon yaa ngi yor wennaw xeer, te xeer woowu am na si nit ku mu war a dal, te bu ko dalee mu dee. Allahu akbar. Nga xam ne kon loolu day am solo lool. Te xoolal, Yàlla jëkku la ñu mu sànni ay xeer, jëkku kaa def ñii rek de. Xoolal jamono Am na benn yonente bu mu yónni woon bu ñu doon wax yonti Yàlla Lóot, waa këram xoolal ay xeer lañ leen doon sànni ñoom it. A ngi dégg, Yàlla dogal na mooy ña doon def affaire góor jigéen. Nga xam ne kon loolu day am solo lool, ñu bàyyi loo ko xel jaam Yàlla yi. Nga xam ne Yàlla li muy garder kenn mënu kaa yàq. Li muy garder Yàlla dogal na xoolal kenn mënu kaa tilimal. Looloo tax déggoo ma ne même yéen ñi nga xam ne Yàlla dafa weexal yonente bi ñuulal ko, daw leen nangu. Xam nga lu waral loolu? Xoolal géej gi ni mu jigéen ñi Seydina Limaamu, mais ñi ma ñu la laal bâtiment bi, xam nga lu waral loolu? Xayru xalqu laa fa tëdd. Xoolal lii du ay nit ñoom ñoo jógoon ne dañuy soggi ji Kaaba ga. Yàlla boo leen ay picc jox leen ay xeer, xeer yu tuuti ndax picc yi xeer ya ñuy yëkkati, xam nga xeer yooyu ngandul, xam nga picc xeer ya muy yëkkati réew. Xoolal Yàlla dogal na looloo leen rey ñoom ñëpp. Yàlla dogal na nag kon xayru xalqulaayit bu ootee rek nangul kalaay Maxtaar yow doomu aadama, ndax ñële ay doomu aadama lañu woon, ay picc yu ndaw. Yàlla dogal na xoolal ay picc yu ndaw yor xeer yu ndaw ñoo leen doon duma rey leen ñoom ñëpp. Xam nga am picc dafa ndaw, picc ngandul. Léegi nag Yàlla dogal na xeer wu am picc yor xeer wu ndaw la, mais xeer wa Yàlla dogal na xoolal bu dalee sa kaw nga ñibbi àllaaxira. Xoolal kon jaam Yàlla yi, te Yàlla dina la wan xeer yooyu ni mu leen di def après. Yàlla mu ne nag tarmihim picc yi di leen sànni bi hijaaratin si ay xeer, min sijjiilin, xeer yoo xam ne si sijjiil la. Sijjiil nag mooy ban boo xam ne daxa wow, bi mu woowee Yàlla def ko mu dëgër këj ba doon ay xeer. Yàlla dogal na picc yooyu lañ yoroon. Yàlla nag mu ne fa jaalahum ka asfin makulin. Yàlla mu ne nag fa jaalahum, Yàlla dogal na ñoom gaa yooyu ñi nga xamante ne ñoo doon dem tey ne dañuy songi ji Kaaba ga, bi leen picc yi dooree xeer yooyu ba ñu dee, Yàlla def leen ñu mel ni ka asfin makulin, ñu mel ni am ngóob moo xam ne dañ koy lekk. Comme am ñax boo ko jëlee daggate ka ba ñax mi, comme nga bëgg a jox sam xar am ñax, daggate ka ba ñax mi sembat, xoolal doon ay daggat yu ndaw nga xam ne xoolal xar mi day ñëw lekk ka normal, ndax da nga ka dagga sembat, da nga ka sembat sembat yu sew. Xoolal Yàlla dogal na xeer yi bu leen dalee, xoolal day tas seenu yaram, da leen xeer yi da leen di bombardé ñu dee ñoom ñëpp. Allahu akbar. Xeer yi picc yooyu xoolal mu mel ni Yàlla ne xoolal mu mel ni am ngóob mu ñu dagga, xoolal ba pare nga xam ne dañ koy lekk. Xam nga xar boo ko daggalee ngooñ bi ba mu sew ruuj da koy neex a lekk. Moo tax Yàlla mu ne fa ja'alahum ka asfin, mel ni am ngóob makuulin. Moo tax Yàlla ne ngooñ mu ñuy xoolal ngóob mu ñuy lekk mooy nga daggate ngooñ bi ba mu sew ñu koy lekk. Kon jaam Yàlla yi, Yàlla dogal na ñu ngi leen di fàttaliwaat loolu. Nga xam ne te Yàlla ba muy wax bi muy indi bombardement yi nga xam ne picc yi ñoo ko doon bombardé, boobu Yàlla xoolal bindagul xelaat bi ñu am ñun doomu aadama léegi, ba Yàlla jox ñu xelaat ne defar leen avion, bu ngeen demee ba sa biir Yàlla dogal na ngeen am lu ngeen siy def muy wàcc. Boobu Yàlla joxaguñu xelaat boobu. Déggoo ma ne kon day am yoo xamante ne Yàlla dem ba jox ñu xelaatam na mu defoon picc yi, defaroon leen picc ma, picc yi tey Yàlla dogal na dal si kaw yéefar yooyu. Yàlla dogal na Yàlla dem ba jox doomu aadama yi xelaat boobu ñu mën see defari avion, nga xamante ne avion yi dañuy naaw di bombarder. Xoolal tey lépp, xoolal lépp loo xam ne Yàlla dak programme Yàlla la. Picc yooyu loolu programme Yàlla la. Lii Yàlla dogal tamit tey ñun doomu aadama yi Yàlla may ñooy avion yuy bombardé, programme Yàlla la. Lépp Yàlla moo ko programmé. Ndek xoolal avion yooyu sax ndeysaan Yàlla dogal na tey jii, Yàlla dogal na boo bëggoon a dem aji ji màkk, Yàlla may la nga mën a yëg si avion dem. Xoolal ba Yàlla tudd avion ak picc. Xoolal su suratu Mulki, Yàlla mu ne awalam yara ila tayri fawqahum saffatin wa yaxbinna maa yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. Yàlla ne xanaa gisoo picc ma lay naaw sa kaw sa kaw di tàllal ay laafam di kalem di kalem. Yàlla ne kenn téew ko fa ko dul man mii boroom yërmande. Xoolal avion bay naaw tey, Yàlla dogal na bi mu naawee daw daw génney pënaam, bu yéegee si kaw air bi mu dugali pënaam. Xam nga mu ngay taal, xam nga tàllaloon na laaf yi ay pënaam, dugalaat na kalem na ko.
Xoolal, Yàlla dogal na, xoolal, Yàlla ne man maa ko fa téye. Xoolal picc ba mu ngay tàllal ay laafam di kalem. Xoolal tey avion bi muy départ, pneu yi la génnee moom di daw daw ay xel. Yàlla dogal na bi muy naaw ndeysaan mu dugalaat ay pneu ndeysaan, ñu ubbil ko affaire yi mu dugalaat ko. Yàlla ba muy wax loolu boobu bindagal wërsëgal guñu avion. Xoolal, Yàlla dogal na, Yàlla nee na avion bay naaw sa air ba ak picc ma man maa ko fa téye. Xoolal, te turu Rahman la indi si yërmandeem la ko fa téye. Allahu akbar, maa yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. Ndax Yàlla nee na maa gis lépp. Xoolal loolu, Yàlla kese la. Kon jaam Yàlla yi dañ leen di bàyyiloo xel foofu. Fii nag tawxiid nga fiy jàngi. Bu ko defee ñu gën a ragalaat sunu boroom, delloowaat sunu boroom Yàlla. Xam nga ñun ñëpp Yàllaa ñu moom, moo ñu yoral boppam, mais nga delloo sa bopp Yàlla. Xam nga ñun ñëpp delloo nañ suñu bopp Yàlla, mais ñu gën a delloo suñu bopp Yàlla chaque jour bu ñu xëyee ba keroog yow mal xiyaam ñuy delloo suñu bopp, ñu bàyyee suñu bopp Yàlla rek. Chaque jour nag ni ngay delloo sa bopp Yàlla, li la Yàlla sant dee si ne yaa ngi si Yàlla rek, lim la sant moom dee si ne nga bàyyee sa bopp Yàlla nag moom moo lay fay. Kon Yàlla dogal na suratul fiili, Yàlla dogal na foofu la jeexe. Yàlla na nu Yàlla defal dégg, bu ñu defalee dégg mu defal ñu topp, ba pare nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yomb na ga, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Allahu akbar. Fa jaalahum kaasfin makulin. Yàlla mu ne nag fa jaalahum, mu def leen moom Yàlla kaasfin, ñu mel ni am ñax, comme am ñax tey boo ko jëlee daggate ko ba mu sew ruuj, makulin, ñax mu ñuy lekk. Xam nga kon déggoo ma ne yëfi Yàlla, lu Yàlla yëkkati yëkkati rek, lu Yàlla màggal màggalal, waaye boo ko jéemee attaqué rek Yàlla wan la boppam. Moo tax xoolal tey ña jógoon ne dañuy jéem a toj Kaaba ga, noonu lañ mujje, dee nañ, picc yi bombardé leen. Xoolal ñu tasa tas ba mel ni ay ngooñ yuñ daggate, am ñax boo ko daggatee ba ñax mi doon ñax yu tuutee tuuti, ba nga xamante ne Yàlla dogal na, xoolal xar mi bu ñëwee da koy mën a lekk ndax niñ ko daggate ni mu tuutee. Moo tax Yàlla mu ne fa ja'alahum ka asfin makulin, Yàlla def leen ñu mel ni am ngub. Am ngub mooy comme am ñax moo xam ne dañ ko daggate ba mu sew ruuj, makulin moo xam ne nag dañ koy lekk. Yàlla dogal na laay suuratul fiili, Yàlla dogal na foofu la yem. Incha allahu buñ fa jógee ñu ngi dugg suuratul xurayshi. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak toppa te nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Allahu akbar, akbar, akbar. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak toppa te nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yàlla dogal na boo gisee ñu leen di bayaanal suuratul fiili nii, xoolal njàng mu rëy de si ne. Déggoo ma ne xoolal Abdul Muttalib, Yàlla dogal na bi nga xamante ne na xibaar bi ne Abraha ak mbooloom ñu ngi ñëw, mais Yàlla dogal na moom ñi mbooloo mi ko Yàlla dénk moom, xoolal mu jiite leen, dana leen kaay leen ñu dem sa kaw xeer ya laaxatu toog foofu. Xoolal tooguñu ngir daw ñii de, dañu dem toog pour bañ Yàlla dogal na ñu jote ak ñoom, te ñun la ñuy jote ak ñoom am na koo xam ne mën na kaa fajal boppam, ndax ka mën a faj moo ñu bind, moo leen bind ñoom. Moo tax mu ne leen inna lil bayti rabban yahmihi. Allahu akbar. Mu ne leen inna lil bayti nag néeg bii rabban yahmihi, am na borom bu koy garde. Ñun kaay leen ñu dem yéeg sa kaw toog, bu ko defee Yàlla dinañu aar ñun, aaram néegam, bàyyi leen rek ñoom ñu ñëw. Ñoom bu ñëwee dinañ xam ne néeg bi Yàllaa ka moom. Kon déggoo ma ne te jamono yooyu sama maam xayru xalxulaay feeñagul, si at moomu sax la xayru xalxulaay feeñ. Déggoo ma ne kon lii jàng mu rëy ngi si ndigim ñooñu ñoo xam daraja ji Yàlla jox Kaaba ga, ba pare Yàlla dëggalal ko ay waxam. Ndax xoolal waa ñay wa ba ñu ñëwee ñoom Abraha, xoolal Yàlla picc ay picc la leen booleel, te am picc rëyul, ñu yor xeer yu ndaw, te xeer yu ndaw yooyu moo leen bombardé ñoom ñëpp ba ñu dee. Xoolal ñu tas mel ni am ngooñ mu ñu daggate. Yaa ngi dégg? Kon te Yàlla dogal na kon moo tax képp kuy ëpp jullit Yàlla dogal na na nga bàyyi xel si loolu. Te xoolal xeer yooyu Yàlla sànni ñoom Abraha ak ñamu àndaloon. Xoolal, déggoo ma ne du foofu la Yàlla jëkk a wàccee ay xeer de. Yonti Yàlla Lóot mooy yonente bi Yàlla yónni woon, te ab dëkkaam amoon ay góor jigéen yu bari. Yàlla dogal na ñoom Yàlla yebaloon nañu sànni leen ay xeer. Moom nga dégg Alxuraan naan xijaaratan musawwamatan, ay xeer yoo xam ne dañ leen màndargaal. Ñoom xeer yi ñu leen doon sànni sax, xoolal, xoolal xeer wu ne dañ si bind si turu ku mu war a dal. Yaa ngi dégg? Te ñëpp la rey. Yaa ngi dégg? Kon loolu day am solo laay ñu bàyyi loo ko xel, xam ne ab jullit Yàlla dogal na bu ko Yàlla joxee ndigal da koy jëfe. Ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu nag. Bu ko defee ñu gën a fonkaat jaamu Yàlla gi. Xoolal lu mel ni Kaaba ga, luñ fay def rek nañ ko def te Yàlla tax. Ndax léeg-léeg Kaaba ga weeru koor ñëw, sa xol day sedd lool. Bu timis di waaj a jot, ndeysaan, da ngay gis jàkka ji ñu baree bari, ndeysaan, dañuy toog, ñu lal tàndarma yi, ñu bari dañuy oor. Xam nga weeru koor moom ñëpp a koy def, même bu koor gi jeexee sax wala koor gi ñëw, da ngay gis ñu bari dañuy oor nag, ndeysaan. Ba pare am ñoo xam ne dañuy yor seeni teraanga, teraanga yi leen Yàlla wërsëgal, ndeysaan, ñu koy indi foofu. Bépp jaam Yàlla bu fa ñëw di si xéewul. Kon loolu tamit Yàlla dogal na laay, loolu day am solo, ndax loolu si sant Yàlla la bokk. Li la Yàlla wërsëgal, xoolal tey nga xam ne Kaaba ga Yàllaa ka moom, Yàlla wërsëgal la alal, te alal jooju Yàlla la ko wërsëgal. Am na jaam Yàlla yu nekk Kaaba ga. Xoolal nga ñëw indi sa alal, Yàlla dogal na boo indee sa alal, Yàlla dogal na tey xoolal na jaam Yàlla bu ñëw, tuuse leen ka mu lekk, tuuse leen ka mu naan. Xam nga loolu ak jaamu Yàlla gu rëy la. Kon jaam Yàlla yi ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu, ba nga xamante ne nañuy baax jëm si Yàlla, ndax Yàlla nee na man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax rek sa bopp. Kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu bu baax. Yàlla defal ñu nag dégg ak topp, te nangul ñu suñu jaamu Yàlla, nangul ko jullit yëpp, ba nga xamante ne dinañu atti si yërmandeem, rey ñu, dugal ñu àjjana. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Allahu akbar.